Kon lii le màndarga du teyeef. Moo tax yan la Yàlla naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bul xippi sa bët teg ko ci seen kaw balaa la nu am ba réeral leen ci seen yaakaar yóbbuwaale la. Alal daa fees seeni bët, àddina fees seeni bopp, bëgge doon seen malaan, siis doon seen dund, waaye mucc ñu. Yàlla nee na fahum laa yarji'uun, xeet la nu yoo xam ne nee na duñu mës a dellu gannaaw. Kon daan ci dund, dee ca, deqi ci ëllëg yowmal qiyaam. Yàlla nañ ci Yàlla musal, amin ya Allah ya rabbal alamin. Kon ñu nga ñëw ci aayeelu 19. Ba léegi Yàlla ngi wax ci melo yi ak nanuy dund ak nañ leen di ràññee ci yile façon. Mawla di ñu jàngal seeni melo. Nee na aw ka sayibin min as-samaa'i fiihi zulumaatun wa ra'dun wa barqun yaj'aluuna asaabi'ahum fi aazaanihim min as-sawaa'iqi xazara al-mawti wallahu muxiitun bilkaafiriin. Sadaqallahu alazim. Yàlla nee na jamono yi nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni alquran tàmbale la mujje. Aaya Yàlla ko moom wàcce naka ñépp la aaya, ñépp la concerné. Waaye seen nattu ñoom mooy yonent gi dafa wax ba noppi, sunu génnee oqante dalde jëlu ca saase kar ñenn ña, fekki ñenn ña, naan leen li mën ngeen ko gëmam, mali yenu na maanaam mali di ngeen ko nangoom, lii de dañ koy contre, kii sax day nii. Noonu lañu ko jàppee. Diggante bi nag bu nu dellusee, gëm nañu, xam nañ ne lii dëgg la, yaqiinan lii am na, waaye danoo ñaari xel, ndax mën nañu di julli waxtu wu jot, ndax dañuy bàyyi sàngara suñuy tere, ndax jigéen ñu neex ñi dañ leen ci bàyyi noonu rek, ndax boog sàcc gi dafa war a xaraam rek. Ah déedéet, ku teggi dara di nga teg dara. Bi lislaam ñëwee fekk leen ci yële xeet, dafa teggi tegal leen ba ca gën a yomb, gën a jub, waaye daa gën a diis ci ñoom. Moo tax Yàlla ne aw ka sayibin, seeni melo ci biile façon nee na dafa mel ni su taw demee bay waaj a wàcc. Suñ ne taw rek nawet lañu tollu. Kon alquran buy wàcce leer lay doon, waaye buy jub dafa fekk ab lëndëm, dafa fekk ak njàqare, situation bu déréglé. Ci saase nga gis mu wàcc pour indi solution. Misaal boobu la Yàlla joxe ni dafay mel ni taw. Aw ka sayibin, wala day mel ni ci ñoom suy wàcc ab taw soo xam ne fii na muy mel ca ñoom, su xiin nga ñëwee, maanaam aaya gi di wàcc, zulumaatun, taw boobu day ànd ak xiin, lëndëm gu ne kurus. Bu dee bëccëg dafa lëndëm ba danga naan timis lañu dugg, bu dee timis la dafa gën a lëndëm, waaye nag xiinu guddi moo ca gënati. Xiinu guddi moom dafa nekk lëndëm ci biir lëndëm, noonu la leen di fekke.
Moo tax mu ne fiihi zulumaatun, nee na taw ba ba muy ñëw dafa ànd ak ab lëndëm lëndëm. Li ko waral mooy diggante ba nuy sikk sàkka, bu teyee ñu leer, bu subaa ñu lëndëm. Bu nu jegee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, danoo tàkk ca leer wa seen xol ya, macha Allah. Waaye danga jékki-jékki rek nga gis ñu daal dee duggaat ca lëndëm ga. Kon buy xiin dafa noos ndànk, di noos ndànk, di noos ba lëndëm kurus. Wa barqun, nee na xam ngeen bu lëndëmee nag la caa des mooy melaxu asamaan. Melax jooju nag nee na noonu la alquran di leere seen kaw, biir lëndëm jooju la leen di fekk, waaye mu nga daal dee dikk doon leer goo xam ne nuroowul ak lëndëm gi, làmpataalu ko, du lenn loo xam ne dérangé na, waaye njëriñam mooy dafa dikk rek ngir leeral lëndëm lëndëm gi ak annoncé itam ni kat lii ngi waaj a ñëw, ku war a fatu fatu, ku war a defaru defaru. Noonu la koy misaalee yàllay wax ci yéefar ya ak munaafiq yi, Yàlla nañ Yàlla musal ca ñoom. Wara adun, nee na lëndëm lëndëm jooju, nee na dënnu ji asamaan si, aaya bi suy wàcc suy dal seen kaw dafa mel ni dënnu. Kon ñu ngi ciy jàngee ni jamono yonent bi nettali alquran di leen waar, dafay mel ni taw bu war a wàcc, xiin ba lëndëm. Jamono buy taw di wàcc, lëndëm lëndëm jooju laa fekk sa ñoom. Ca misaal alquran a ngoog. Léegi nag sikk sàkk jooju ñu nekk naan na am du am, nangu nañu lii duñu nangu nangam, bu ñu wéetee nas leneen, bu ñu génnee fësal leneen, jikko joojoo gën a yées. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Lii moo tax Yàlla rëbbaleen, lii moo tax Yàlla na dëkkal na leen kër gi gën a suufe ci biir safara jahannama ëllëg yawmal qiyaama. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañu ump. Nee na nag su demee bay taw, dënnu ga caa ànd ak melaxu asamaan ja caa ànd. Boo kaa déggee noonu, dañuy toog, alquran a nga ñëw, mu daal de mel ni leer bu wàcc seeni xol, waaye sikk sàkk bañ cee am, sunu tolloo ci leer ga mucc nañu. Waaye sunu demee bay sikk nag, na moo toll ci ñoom day dal mel ni dënn joo xam ne dikk na rek xuuxal leen. Melax asamaan si nag Yàlla nga koy misaalaat, dafa frappé wu ci ñoom, daal di commencé dindi seen dal, daal di këf seen dalluwaay, wecce ko njàqare, danoo jàq nag daal di xat. Léegi daf laa won ni ñoom ni noo sikkee ci alquran, njëriñ la ca nekk, xéewal ga ak na mu war a dalee ca ñoom, dafay mel ni dënnu asamaan noppay dafa fuddu, melax asamaan si dafa dem ba yóbbu seeni fit, daal di leen déranger. Yaj'aluuna asaabi'ahum fi aazaanihim, nee na danoo jël seen baaraam ya mujj koo saañ seeni biir nopp ngir lan? Ragal dënnu asamaan si. Am na fu dënnu du toll, mën nga am noo fatoo ak noo tiiteeg noo jàqee, waaye danoo jël seeni baaraam mujj koo saañ seeni nopp, seeni biir, seeni intérieur lanoo yëg, loolu lay mel, noonu laa def ci ñoom. Lan moo waral bu dënnu di am, melax asamaan dikk, àddina soppiku, leer wa nga toll woon daal di lëndëm kurus, yëg-yëg boobu nga am foofu tiitaange lay doon.
Naafeq yi nag noonu la alquran di def si ñoom, moo tax bëgguñu ko, duñu jaaroo ak moom benn taal. Kon li Yàlla fatt ci ñoom daf leen bàyyee beneen trou ak beneen bët ak beneen làmmiñ, danañ ko waxee, déggee ko, gisee lépp nag ba mu des lii. Lee ñu bañ a gis nag la Yàllay misaal. Nee na lan moo tax nag ñu jàq di tiit fu ñu dégg alquran baa ñu gis borom alquran? Nee na xadaral mawti mooy jar ñu gàddu épée yi, gàddu nag ndënd yi, boole leng ya, boole liif ya, xuuxalaata ya, lu nañu def, lu nañu jéem. Ndax lan? Parce que daldalu alquran moo xajowul ak ñoom. Moo tax jullit ñi danga fekk ñu fees dell dal dee dal. Dinañ ko jàng ci 5 ans mokkal ko, jàng ko ci 40 ans mokkal ko, waaye ñoom mësuñoo bëgg xajoo ak moom te teyuñu ko nag. Yàlla nee na dafa fekk ma daldi am lu ma fatt ca ñoom, te diggante cër yi gën a am solo mooy noppa ya ak bët ya ak gémmiñ ga. Yàlla nañu Yàlla musal ci li ñu mel noonu, dund bu ñàkk njëriñ a ngoog. Loolu mooy dee joo xam ne gannaaw dee toroxtaange rek la, waaye dund bokkatu ci. Yàlla nee na da leen a bàyyi ci biir, mucc ñu de. Xam na seen guddi, xam seen bëccëg, xàmme leen ndax moo leen defaree noonu. Moo tax muy gën a confirmer it ca kàddu ba ne wallaahu, dafa fekk moom Yàlla kenn dong mën ci ñoom. Muhaytun nee na dafa wër benn cercle la leen def, taaj leen ca biir, ñuy bax nag ci biir toroxtaange. Mu jël teraangay alquran jàkkaarloole ko ak ñoom, ñu mel ni seeni seetu di ci gis seeni ñaawteef. Fekk na seen taar la, waaye dafa mujj doon ayib ca ñoom. Seen ñaawteef dong laa wone. Lii nag la ñuy bëgg nëbb. Moo tax nag du nu mës a dal, du nu mës a bàyyi lislaam, du nu mës a xajal alquran mu toog fa mu war a tooge. Waaye Yàlla nee na ndokk nag, wallahu muhaytun bil kaafirina. Yàlla nee na dama leen a cercle, moo tax bu ñu amoon fu nu fële rek jaar, seen njombi dana jéggi foofu fépp. Waaye ndokk nag Yàlla nee na dama leen a wërale, def leen benn cour boo xam ni danoo tëb di dal, danoo sànni, danoo yéene, danoo nas, waaye noonu la noo patauger ci biir, duñu mës a génn foofu. Nee na moo tax seen ñaawteef du jéggi ba dal ci jullit ñi. Te Yàlla nañu Yàlla musal. Wallahu muhaytun bil kaafirina. Yàlla nee na aji weddikat jog jile ak seeni xeet ñii ñëpp, Yàlla nee na moo leen wër ndomb, téye leen boppam nag. Wa sadaqa allahu alazim. Yàlla rek a wax dëgg. Waaye alquran moom, yonent gi sallallahu alayhi wa sallam leer la, moo tax Yàlla jox ko leer wi. Faw nag buy dugg ci nopp ñi nga xam ne mooy sama compagnie gi, laa budda rek danañu dégg ne leer ju dëggu la. Moo tax faw ñu ne rek Yàllaay ki nga xam ne moo wax dëgg, te nangu nañu ay dëggam, te xam nañu ne itam Yàlla mi ñu sàkk subhanahu wa taala moo ñu gën a xam ku ñuy xam. Waaye ñu ngi koy sant it gannaaw ba mu ñu yombalele, alhamdulillah rabbil alamin, ñu mën koo wax, ñu mën koo jëfe, ñu sax ci itam daa iman abadan. Yal na Yàlla mottali yërmandeem sunu kaw, yal na Yàlla wasaare tiyaaba gi sunu kaw, waaye yal na Yàlla sàmm wattuloo ñu ci ñooñu nga xam ne nee na dañoo yàqu ba noppi, yàqaaleen tax a jóg, waaye Yàlla bu ñu dal sunu kaw. Lii mooy tafsirul Quran bi nga xam ni moom la Seyda Amina Silla indi woon. Ñu doon topp sunu aaya yi nga xam ne ñu ngi woon ci suratul Baqara. Lii lañu fekk ci biir di wax rek wa billahi tawfiq. Ñi ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala al afwa wal aafiya fi diini wa dunya wal axira. Wa axiru daawaana an alhamdulillah rabbil alamin. Assalaatu wassalaamu alayk ya habibi, ya habiballah, ya nurul huda wal qaid ila al xayr wa daai ila rushdi, nabiyu rahma sallallahu alayhi wa sallam, aynu rahmati sallallahu alayhi wa sallam, salawatullahi taala alayk wa ala alik wa asxaabika ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Yaa marhaban, di gërëm di sant Seyda Amina Diop Seyda Ndeye Ngoné Gassama, yal na Yàlla fay. Maa ngi masawu ci guddi gi, di leen jéggalu de. Waaw, noonu la fekk rek ma dige ma song itam. Kon lu mu metti metti rek, jaaxaan war naa jeex ci man, ndax alquran gi liñ ci nàmp ala kulli xaalin doo ngir ñu denc ko, waaye dañ ko war a tasaare, waxtaane ko. Lañ ci xam nag la ñuy jéem. Bu dee bëccëg bi nag, kàddu gi ni muy diisee ci man, bu téléphone yi di dog nag, mooy jafe lool pour ma rawale mën a mottali kàddu gi. Comme que lee soxla la yoo xam ne amaan na ci man lay aajowoo, lii nag ci Yàlla la. Moo tax ma koy rawale ba yenn waxtu yi. Daf ma koy jaral itam, ndax xam naa li ma ciy xaar, man rek lañ ciy àtte ëllëg. Kon tal naa ci leneen lu dul luy bëggal nit. Walla Yàlla xam na ka mooy waral may làqu ci heure yi. Bu jotee rek dama jóg, ma góorgóorlu lu ma mën rek, da ca des nag di séentu jéggalu Yàlla ak yërmandeem. Moo tax may masawu nag ci ñi nga xamante ni léegi-léegi dañ koy faral di taataan. Day diis nag na ñëpp nelaw guddi. Man moom incha Allah waxtu yi moom, tànk Yàlla ak ma ko yombalal, ci laay mën di dugg ngir rawale kàddu yi sell yi. Su ko defee su du yow ak jàmm incha Allah ñu barkeelu ci. Tabaarakallaahu, di gërëm di sant. Yàlla nañu Yàlla boole yiw yi, Yàlla boole ñu tiyaaba gi zahiran wa batinan, jaaxi seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
على الربوع تجيبني فأعيت حديثا بالحديث شجوني.